Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw ci azkar yi nga xamante ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp ku laata dugg ci toilette na wax kàddu yi. Mooy lan? Bismillah allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'isi. Bismillah allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'isi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku laata dugg ci toilette na muslu ci la nga xamante ne mooy sayaatiin yu góor ak sayaatiin yu góor ak yu jigéen yi, parce que toilette ñoom foofu mooy seen dëkkuwaay. Mu bëgg képp ku laata dugg rek mu muslu ci Yàlla ci ñoom pour ñu bañ ko fitnaal. Su ko defee rek na daal di jiital sa tànku ndeyjoor. Incha allah dina ñëw booy génne looy wax. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla sant nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.